Présumé homosexuel, donte nag Sénégal ñun dañu tënk ba nit bu avoué sax dañu naan wax leen ne présumé. Bu dee jeexaloo côté boobu nga daaneel, ñu ñëw ci l'affaire de Kader.
Non, man kay 2 ans yi jeexal naa ñu, xam naa ne non, 2 ans yi moom, Cheikh, naa ko bàyyi noonu rek, parce que vraiment 2 ans yi moom. C'est pas satisfaisant quoi, c'est pas du tout satisfaisant.
Jërëjëf.
Li xëy neexul. Léegi pour li nga xam moo nekk le cas de Kader, man vraiment yor na def liggéeyam ci Kader. Parce que Kader mënoo chaque jour que Dieu fait nga mettre en statut ta femme pour dire que ni waaw, c'est ton bien-aimé, nangam ak nangam. Ndekete woote Kader Dia, boo dee li ñuy wax dëgg la.
Doy na waar.
Non, man moom wax dëgg Yàlla bett nga ma.
Daf la bett.
Bett nga ma, ndax temps yi maa ngi envisager pour am émission ak yow. Vraiment Cheikh, li nga xamante ni mu ngi xew ci réew mi, heure boo xëyee bett mbetteel ngay am ci li nga xamante ni ci moom moo nekk di xew. C'est gênant nag ci ñun journaliste daal. Dañ koy nangu, xam ne nag pañab guro boo dem am na sànkar. Maanaam du ñëpp a bon, mbon moom mënta ñàkk ci ab dëkk.
Ñëpp baaxuñu, ñëpp bonuñu.
Li ñuy wax une société sans conflit n'est pas souhaitable. Xam nga nag mënuñuy tout est parfait, ñëpp a baax, le parfait n'existe pas. Xam nga, le parfait n'existe pas. Waaye Cheikh, nañu xam ni bu ni jàpp rek bu ko journaliste bëgg ñoo takkal ñun ñëpp, loolu duñ ko nangu. C'est pas tous les journalistes, du ñëpp a bon tamit, nañu xam loolu, du ñëpp a bon.
Ñëpp a bon.
Comme am ñoom dañoo yor seen bonu bopp, nañ jàpp seen mbonu bopp. Kader mi dañoo xam ne kon dafa bokk ci ñenn ñoo nga xamante ni dañoo yor seen mbonu bopp, kon nañ leen bàyyi ak seen mbon. Léegi nag yoon na def liggéeyam ci Kader ak ko nga xamante ni si moo de. Waaye man Cheikh, kenn gënu maa jaaxal. Libération. Libération, yaakaar naa. Xaar xaar ma xool Libération lu mu ci wax léegi. Bu Libération ñëw rapidement. Je termine ci li nga xamante ni si moom moo xew, Cheikh. Vraiment Kader, man Kader bett na ma, bett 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 ba ci kanam ak Yàlla. Libération nee na. Léegi nag ci Libération laa sukkandiku pour wax sama xalaat ci Kader Dia. Dossier de la brigade de Keur Massar mis devant les éléments accablants extraits des téléphones. Les amants de l'ombre se livrent. Kader Dia craque et fait des aveux détonnants sur son aventure avec Pape Cheikh Diallo, entre autres. Après avoir tenté la dénégation, Ousmane Kadior Cissé passe à la table. L'étudiant avoue sa relation avec Pape Cheikh Diallo. Alors, beneen invité bi ñëw naa. La régie aussi bu ñu ma ko mënee jëlal baa ji xaaratu ñu ñëw jël la. Alors Cheikh, kon lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo xew ci
Ci Libération yéenekaay.
Ci Libération, li nga xamante ni si moom la xëyee tey. Léegi li am ci wàllu mooy que ni ndekete Kader, d'après Libération, Kader faru Pape Cheikh Diallo la woon.
Faram la woon.
Léegi ndekete Kader bi muy jël Kajoor Cissé, ndekete Kajoor moom moo doon jël Kajoor Cissé. D'après Libération, bi mu jël Kajoor Cissé, da doon dépanner wala en même temps Pape Cheikh Diallo.
Dépanner.
Léegi daal comme ngeen jéggal ma nag, vraiment xam naa ni ma ko wax, damay sëgg ndax bañ nit ñi gis ma, ndax dama ci am kersa pour di ko wax. Maanaam fi ma toog nii, gàcce moom ma daal ci li may wax nii. Mais mënuñu wax parce que on est dans l'obligation pour leeral Sénégal yi li nga xamante ni si moo am. Léegi Cheikh, d'après Libération et d'après les informations qu'on a reçues, mooy que nu nee nañ ci boppam Pape Cheikh Diallo ci boppam moom, Kader bi muy jël Kajoor Cissé, Kajoor Kader bi muy jël Kajoor Cissé, Kajoor Cissé la ko kii tuddee, la ko Tidiane Kandé.
Kajoor Cissé.
La ko Kandé tuddee. Nee na bi muy jël Kajoor Cissé. Ah, loolu mënuma ci dara. Maanaam, excusez-moi, d'après l'information que j'ai reçue, mooy que ni Kader Dia bu Sen TV faru Pape Cheikh Diallo la woon, faru kii la woon, faru
Kajoor.
Kajoor Cissé bu 7TV la woon. Léegi kon Kajoor moom kii la woon, nu muy tuddee, wubi yos wala wubi.
Kajoor wubbi la.
Wubi la woon.
Wubbi la ñuy ubbi.
Waaw. Léegi yaa ko wax de. Léegi kon Kader moom moo nekkoon yos bi.
Waaw, Kader Yos bi, ça veut dire mooy jigéen bi.
Non, yos mooy wubbi bi, mooy jigéen.
Wubbi bi mooy jigéen bi. Pour man wubbi bi moom mooy góor bi, yos bi mooy jigéen bi.
Waaw, kon noonu déedéet.
Waaw, kon Kader c'était un wubbi.
Non, Kader moo nekkoon yos bi, Kader moo nekkoon yos bi. Tu n'as rien compris, toi.
Moo nekkoon
Yow.
Mooy xamuñu ko rek, aji.
Xamuñu ko, xamuñu ko. Xamuñu lu ñuy wax. Déjà man sax maa ngi tatoon na ci li muy wax nii. Xam nga li am mooy que ni Kader daal en tout cas moo nekkoon ko góor.
Waaw, parce que bu ñu sukkandikoo, parce que Pape Cheikh Diallo si ay révélation am ci téléphone am. Kader moom moo nekkoon góoru Pape Cheikh Diallo.
Voilà.
Waaw.
Très bien.
Moo nekkoon góoram ndax nee na moom moo ko doon dépanner. Waaw.
Voilà, léegi ci dépannage boobu la ñuy ñëw. Léegi comme fekkante ni daal Pape Cheikh ñi mu doon àndal, buñ ko mënalatul dara, mënatul am légal li mu bëgg dëggantaan ci ay désir sexuel. Kader la daan woolu, Kader moo ko daan dépanner. Léegi nag dem na sax bay tàgg li nga xam ne moo nekk ay performance su Kader Dia, alors que boobu des Sénégalais bàyyi woon xel le message. Xam nga ce qu'il a fait, c'est trop dangereux moom.
C'est dangereux.
Moom Diallo Diéry.
C'est dangereux.
Parce que am na récemment benn émission ba gars yi ko publié ba mu naan xaw ma damaa tojotoo, damaa mel ni kuñ doon dóor ak kuñ doon dëbb ak kuñ doon nangam ak nangam ak ndekete woote Pape Cheikh, il était en train de passer un message boo xamante ñun bàyyi woon ci xel. L'émission démb rek maa ngi ko doon, parce que dama dugg YouTube rek. Yam ci ñu tegaat ma di ko dégg, ma déglu doon wax.
C'est grave.
Boo ko gisee nu muy lapp-lappee, nga xam ne vraiment kii li muy wax nii lu am la, mais ñun bàyyiwuñ xel ci li Mais Pape Cheikh koo doon kan mooy Pape Cheikh Diallo?
duñ xam.
Bu nee étudiant ñu doon na jël Pape Cheikh, journaliste doon na jël Pape Cheikh, banquier bi doon na jël Pape Cheikh, chroniqueur bi doon na jël Pape Cheikh, keneen ki doon na jël Pape Cheikh, mais Pape Cheikh à la fin Koo doon te cette personne sax doon mën naa gën a bari, mais ñëpp ko doon, mais xanaa moom dafa def boppam benn machine bu nga xamante ni si du feebar, dara du ko dal.
chroniqueur, cette personne, cette personne. Nit attanu ko, moo tax amoon na dépression mentale, lu nit attanul moom boo ko
Xoolal Kader ni mu toll.
Wax dëgg.
Ngeen baal ma, mais Kader mag la, Drianke.
Il est costaud.
Il est costaud vraiment. Ak ñeneen ak ñeneen, keneen ki nu mu tudd, le banquier là. Xaw ma biigee nan da dama naa biigee sax, excusez-moi.
Ou bien?
Non, Doudou Diagne. Le banquier kooku tamit tuutiwul.
Ok, Doudou Lamine Dieng.
Ñoom ñëpp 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 moom mu ni laal na leen.
Doudou Lamine Dieng,
Te Pape Cheikh nekk une minuscule de personne, maanaam nit bu ndaw la. Dafa tuuti comme man. Maanaam ñii ñëpp di ko jël, di ko pamte pamte ak di ko vilipender ko weeje.
Ba mu am dépression.
Moom Pape, yow yaa yey am dépression.
Ndax dëgg.
Mais yaa yey toog di wër ci plateau yi naan dama am dépression mentale, yaa yey sonn, yaa yey fatigué, mais Pape yaa yey tas. Pape, li nga dund ku ko dund.
Tas.
Mais boo tasul tojotoo mukk rumbux ngay def. Est-ce que non, mais est-ce que kii amul lu ko, est-ce que amul lu koy jàppale, wala dafa am ay jinne yu ko tenir ba mën a tenir tête li nga xamante ni moom mu ngi xew, boole ko liggéeyam sañ a mën a toog quartier général 0 heure ba 5 heures du matin.
Day na waar.
C'est kii moo yee ñàkk nelaw. Ah, kon lii moo tax mu naan Kader moo ko doon dépanner, parce que Cheikh Ousseyn toog quartier général 22 heures wala 21 heures ba 5 heures du matin, ngay toog di ko wax, xëy di ko continuer encore. Yenn saa yi moo yey Duudu du ko mënal dara, kële du ko mënal dara, keneen ki du ko mënal dara, mais Kader rek moo ko ci mën a génne.
Bilaay, mbon la.
Kader yaa torox dëggantaan.
Mbon la de.
Yor sa jabar, chaque jour tu le mets en statut, ndekete yoo te Kader dóor kat nga, yaa ngi topp kële.
Et puis
Diallo di ko tojate, di ko dóor. Non mais c'est grave à la fin.
Et puis il était aussi facilitateur yu doon yombalal mbir ñi.
Ba pare di yombalal ay mbir, di wuti ay nit di ko jox. Man Kader jaaxaloo, mais Pape Cheikh nu mën a àngoo lii lépp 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 lépp, ku dóor ba mu ku wulli ba mu nooy jox sa morom mu ñëw dóor. Cheikh su désolé, Cheikh, tëjal émission bi, damaa sonn.
Jaaxal ba nekkate Bamba Cissé ba muy déguerpir milieu marchand ambulant bi, Kader il marchand.
Ubbil ma lii.
Day na waar. Yal na Yàlla def sutura.
Yàlla def sutura, Yàlla sutura.
Xam nañ ne sax
Yàlla Yàlla sàmm suñu njaboot, aar ñu, aar suñu njaboot. Yàlla musal ñu ba yi mbon yeeg ñaawteef, Yàlla buñ ci Yàlla, nañ ci Yàlla bañ a
sax vous êtes mal à l'aise pour wax ci. Waaw, parce que yow doo man ci yarin bi la niñ la tëggee la. Xam nga moom damaa tëradi, mais à la fin boo seetaanee day mel ni complice nga. Il faut qu'on dénonce li nga xamante ne mooy xew ci réew mi. Maa la gën a bëgg am ci yow mbégte bu amut àpp.
Di la jox rek di daje, incha Allah.
Sama xalaat laa doon wax rek.
Dëgg la, mënoo ci bañ a wax, mënoo ci bañ a wax, xam nañ.
Sama xalaat laa doon wax rek.
Xam nañ muñ demee, mais mbir bi moom aji, yàlla nañu Yàlla musal rek, comme ni nga ko waxee.
Loolu Yàlla musal kay, Yàlla aar ñu, aar suñuy njaboot, te musal ñu ci mbon mbon yeeg ñaawteef, parce que vraiment Cheikh, lii di xew, bilaay bilaay du loolu. Yàlla ñu Yàlla musal rek.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla musal, Cheikh. Cheikh, Jërëjëf.
Kontaan nañ.
Maa en tout cas maa ngi lay jaajëfal, di baal ñëpp àq.